18 ans maa ngi ci administration. Man aw ma benn, mosuma am benn problème, man liggéey rek laa xam. Sama papa nag bu muy liggéey, bu mu gaañoo 5 ans laa am. Sama nijaay laa nekkoon nag ak ñoom sama yaay, ñi di ma jàppale ba noonu ma jàng nekk ci administration bi. Léegi lu sama papa bàyyi woon, sama papa man kese la am ak sama yaay, mais da am na sama yaay amoon na yeneen ñaar doom yoo xam ne moom bokkuñu papa daal, ñoom ci seen papa lañ nekkoon.
Ñooñu ana ñu?
Ñoom ñoo ngi fi, mais bokkuñu papa. Léegi après ñi toog, ma nekk ñi nekk sama nijaay, sama yaay di liggéey, man ma ànd ak moom ñi liggéey bu ma am ay bien am daal. Bu ma jaayee léegi ma jënd benn kër, sama nijaay ñoom jëndal ko. Léegi ñu nekk ci kër gi, ñu nekk ci. Léegi sama benn frère bi ñoom dañ fi doon ñëw, mais bariwul.
Kan lañ jëndal kër?
Mère bi mooy moom lañ jëndaloon kër gi, waaw. Léegi après, parce que depuis bu ma nekkee maa ngi dégg kër googu, mais moom miite woon ci turam. Ci lu mu wax, sama nijaay ñoom bu ñu jëndee kër gi itam, xam naa comme miitewul ci lu ñu wax. Léegi sama frère bi di fa ñëw ba finalement mu gis sama benn xarit. Léegi sama xarit boobu def doon ñëw sax vacances suñu kër. Léegi mu ñëw vacances, di ñëw vacances, di ñëw vacances, ba mu jotee bi mu marié ko. Bu mu ko marié, léegi kayiti kër yi nag mooy indi problème.
Ban problème la kayit kër yi indi?
Mais c'est que kayit yi buñ ko jëndee, maire ba miitewu ko woon.
Mitewu ko woon?
Déedéet, miitewu ko. Amul woon carte d'identité, loo tax ba miitewu ko woon.
Léegi yow foo nekkoon boobu yow?
Boobu maa ngi nekk xale boobu, man boobu maa ngi nekk xale def primaire, man boobu xawma sax kii. Léegi après bu ñu demee, parce que ci lu ñu wax, sama benn frère nee na daf cee dugaloon ci liggéey kër gi, xawma. Mais man lu ma mayoon sax, parce que sama maam, sama benn maam moo ma doon jàppale pour ma si sama njàng ak sama yaay ak sama ñoom nijaay. Léegi nag bu ñu ñëwee ba sama maam boobu bu fee ñëw benn jour, léegi ci lu sama moom sama frère bi ne daf cee dugal ci kër gi, ci tabax bi, ci lu mu wax. Mais kayit yi moom miite wuñ ko woon. Mais finalement man xaw ma nu mu def ba miite kayit yi.
Kan moo ko mite?
Sama frère bi.
Léegi kayit yi nan la def moom ba gis ko ba mën koo mite? Kan moo ko jox?
Man nu mu def ba gis ko, man loolu man xaw ma kan moo ko ko jox. Loolu finalement sama frère, sama nijaay bi jëndoon kër gi wala sama kii, peut-être ñoom ñoo ko war a mën a leeral ak maire bi. Mais lu sama l'essentiel, lu ma metti mooy lenn loolu yëpp, parce que man nak jekk man bu may liggéey, man amal sama bopp moo ma gën, man xëccoowuma kër. Mais man lu tax man moom mu dugal ma ci problème bi ba indil ma jafe-jafe yi metti.
Moom yan jafe-jafe la la indil?
Jafe-jafe yu may indil mooy bu ma ñëwee ci kër gi, ñu nekk ci kër gi. Léegi après mu dem finalement bu mu takkee sama xarit ba indi ko, mu commencé di indi jafe-jafe ba maire bi bu mu amee carte d'identité nee na ci la ko doon laaj pour mu jox ko, pour mu miite ko kayit yi. Léegi mu ne ko dinaa ko indi, parce que moom leer na ma ne am na benn jour ba xam ne am na benn suñu benn dëkkandoo ba xam ne bu mu jokkee daa julli ji woon ci jàkka ba ñëw, mu fekk ci buntu, taxaw ci buntu kër gi, mu laaj ma nee ma ani maire bi? Ma ne ko maire baa ngi ci biir. Mu ne ma dama kaa soxla woon. Ma ah moom de day julli timis. Mu ne ma waaw ñëwal. Léegi kooku woo ma ci ginnaaw kër gi, nee ma sa frère bi de damaa dajeeg moom ci jàkka bi, mu ne ma pour ma wax ak maire bi ndax daf koy laaj kayiti kër gi te moom daf kaa bàyyi fu muy liggéeyee, mais dina ko ko indil.
Mais man la luy sama problème.
Waaw.
Mooy kayitu kër gi. Bu fekkee sa yaay moom moo ko yoroon.
Waaw. Waaw.
Naka la def ba waa ji jot ci loolu? Moom moo lan moo tax lijjanti woo leen loolu ba xam kan moo ko jotale ci li nga xam ne mooy kayitu kër gi?
Muy ba kan moo ko jotal ci kayit kër gi, man loolu moom dese na maa leer. Loolu dese na maa leer, mais naka jekk moom kër gi buñ ko jëndee, man de ci sama sa yaay jëndal, maire bi jëndal nañ ko kër lañ ma ko doon wax, jëndal nañ ko kër, jaay nañ ci ay biyam jëndal ko kër, loolu lañ ma doon wax. Mais boobu maa ngi nekk xale. Mais man lu sama problème mooy bu ma dëkkee ci kër gi, man sama liggéey laa yoroon, sama liggéey bopp, parce que ñoom ñooñu man moom sama frère boobu bu waxee diggante yaa kaye sax mosuma kaa jëndal. Lépp lu ñu nekk ci kër gi yëpp, amul lenn lu xam ne mos na ma kaa defal. Dégg nga, sama yaay ak sama bopp noonu laa nekk ci sama administration di liggéey. Mais à chaque fois bu ma demee ba ci biir ba affaire kay kër googu jóg, saay bu waxee mu di ma takku, di takku maire bi.
Bu leen di tëkku moom, lan la leen di wax?
Voilà, benn jour dama toog, man jotew mag moom dara, jotew mag jabaram dara, mais à chaque fois bu ma demee liggéeyi, bu di seen jote bi sama ginnaaw la doon nekk. Même demoon naa sax ba man ci sama bopp ñemetuma ci kër gi, boo xam ne man bu ma wàccee nii, sama benn xarit këram laay dem toogi foofu, ndax problème yi muy indi diggante ak mère, man ma kaa supporté te bugguma see dugg, ndax chaque fois day histoire ak mère bi di takku. Ba am na benn jour boo xam ne daa ne mère bi carrément di bu soobee di nga génn ci kër gi te duma la wax ne génn ci kër gi. Yaa ngi comprendre? Man mii ba benn jour ñu toog, bu ñu toogee am sax ñu benn frère sam biñ suñ benn mbokk bu fa ñëw. Bu mu ñëwee, man ci sama bopp, man damaa tàmm nit, ay nit bu ñuy waxtaan damay génn ci biti toog. Xaw ma woon ban waxtaan la ñu dugg, ñu toog, man itam ma génn toog. Après ci lañ ma woo. Buñ ma woowee, ñu ne ma kaay, ma ñëw, ma toog, gan bi toog, sama yaay toog, moom mu toog. Mu ne kër gi damaa bëgg ngeen génn kër gi, bàyyi ma kër gi, parce que sama jabar ji ak sama doom ji ñoo moom kër gi te da ngeen kaa xatal. Man ko ah, kër gi mère bi moo ko moom. Sama yaay ne ko kër gi man maa ko moom, nga di ma génne ak kii, te kër gi maa ko moom, te nee naa la jox ma samay kayit, nga di ma ne dinaa ko indi, dama kaa bàyyi fi beneen ba finalement nga di ma wax lool. Ci la xàccoo. Même jour ba bu du woon gan bi daf may gaañ, parce que ci la xàccoo mel ni ko xabtalu sama kaw. Mu ne ma boo génn dinaa jël sa bakkan. Après kooku ci la jàpp ci mbubb bi ba mbubbum bi chemise bi xotteeku. Ci lañu arrangé, famille bi ñëw, ñu ne ko delloo kayit bi. Mais saa bi ne dinaa delloo kayit bi, bu dem bu jabar bu demee bu fanaanee ba set def koy génn, waaye mu ne ko bàyyi naa ko fii, bàyyi naa ko fee. Takku bi nag, takku bu may laajte mooy à chaque fois bu mu waxee mu takku ñu wax ñu di ngeen génn kër gi, ba finalement man bu ma tëddee ci kër gi nii, am na ay mbir yoo xam ne def may feeñu ci kër gi. Parfois bu ma yeewoo du xaj, ay xaj ak ay nag lu nekk def ma yow, wala damay tëdd sama néeg, am ku taxaw sol ay yére nii taxaw ma ci bunt bi.
Lay feeñu yow?
Waaw. Léegi après ci laa ne sama yaay, ma ne ko ah, mu ne ko xam nga nu may def, mu naa, mu ne ko benn jour ma ne ko kër gi, mu naa, ma ne ko ñemeetuma ci kër gi, parce que bu ma tëddee ci kër ci guddi gi lu nekk laay gis. Parfois nag def may xat ma dàq ba ci biir waañ bi, bu ma duggee ci waañ bi tëju, waañ bi day sax ay ñax. Am na benn jour boo xam ne benn xaj moom la ma dikkal, bari ay karaw nii, may xeex ak moom, ma dem ba tiit ci loolu. Ma ne sama yaay, mu naa, ma ne ko man est-ce que du ma génne ma luye à côté, bu ma toggee ma indi la, parce que ñoom dañoo dem ba génne sama yaay ak njël.
Léegi sa yaay moom day débrouillé wu pour togg moom kese wala?
Man ci sama bopp maa doon def nii, bu may xëy ma defar ndekki, bu ma ñëwee ma togg añ, reer, ma togg reer. Ñoom du ñu yekkal sama yaay. Finalement am na kër gu ñu jàkkaarloo, kooku moo ma ne léegi añ bi saay bu ñu toggatee dinañ yekkal sa yaay añ. Léegi ndekki laay defar, après bu ma ñëwee ma defar reer. Tabaski encore ak korité bu jotee, bu ñu jëndee seen xar wala ñu jënd ay ginaar togg, du ñu yekkal sama yaay, man maa jëndal sama yaay xare tabaski. Sama yaay bu feebaree itam noonu. Mu dem nag ba yooyu xaj na loolu may defar sama yaay, moom la ma eene. Yaa ngi comprendre? Bu mu demee ba affaire yooyu du dund toujours, mu di ñu takku, di ñu ne di ngeen génn kër gi te duma la nee génn leen. Mu benn jour mu xuloog sama yaay, nee ko carrément bu ma neexee nawet bii du la génn. Sama yaay nee ko waa bu fekkante yow yaay Yàlla nanga ko def. Ba benn jour ma toog, am sama benn xarit ba xam ne daa jógee réew ma ñëw, am fu ñu doon dem. Damaa dem bay génn Mbuur, ñu woo ma téléphone, benn boutique yee woo ma téléphone, ne ma diw, ma ne ko ah, mu ne ma man de sa yaay moo ne ma woo la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, lu xew, mbaa jàmm? Fekk moom daa doogoon a opéré benn botam bi. Mu ne ma non, parce que ay huissier yi ñoo ñëw këram di ko génnee, di indi ko ay kayit. Ma ne ko kayit? Mu naa, ma ne ko sama xarit bi. Ma ne ko ah, loolu doy na waar di. Léegi après sama xarit bi ne kon nañ wàññeeku jël oto, ñu ñëw fekk ñu fa huissier bi, mais ñu fekk fa kayit bi. Bu ñu fekkee kayit bi foofu, après ci laa wootee commissariat, man leen man dafa am ku indi sama yaay kayit te man xaw ma lan la. Fekk moom njëkkoon naka yónnee benn, indi benn waay, mais waay boobu bu ñëwee indiwul kayit, indiwul dara, wonu ma benn carte, daa ñëw di ma mel ni ku may menacé daal. Léegi après ma ne ko ah, mu ne waaw. Léegi ma commissaire ne ma léegi ndax waa ji ndax gis nga ko? Ma ne ko kayit bi laa gis. Mu ne indil ma ko.
Léegi ma dem yóbbul ko ko mu gis ko, nee ma: "Ah, léegi dangay dem nga toog bu nga xam." Boo fekk am na benn commissaire bu fi nekkoon, ci laa dem, ma ñëw ma toog dallu, ma demaat ba beneen jour ba. Léegi après ma demaat xëy ci même semaine bu ma demee xëy, ñoom ñu ñëwaat sama ginnaaw, ñu woo ma téléphone, waxaat ma ko. Ma ñëw, ma fekk kayit bi, ñu ne ma kayit bi na ngeen wuyu ci jour tel, ngeen dem tribunal, yow ak maire bi ak ku jëndoon kër gi.
Tribunal.
Ma ne ko: "Ah, amul problème." Boo fekk maire bi sax wéeru. Bu ma defee noonu, jour boobu jot ma dem. Bu ma demee, maire bi bu mu ñëwee, comme nuñ ko doon kii noonu ci escalier yi, mu xaw a wéradi. Même bu ma demee sax, benn juge bu ma gisee daf maa ne: "Yow, lu tax yow nga indi maire bi fii ak nu mu mel nii?" Ma ne ko: "Ah, il faut mu wuyu si, parce que buñ ko woowee il faut mu wuyu si." Mu ne ma lii maire bu ngeen boo ñëwaatee dafa tout nga jëlal ko avocat moo gën mu di ko présenté, parce que moom mënul di ñëw fii à chaque fois. Te bu ma wonee kayit bi, buñ dee ñu won procureur kayit bi, procureur boobu def ñoo ne kan moo def lii. Ma ne ko: "Ah, nii de lañ ko jotee." Après li ki tee sax date bu ñu waxoon mu wuyu ji, date boobu bokkul ak date bi ñu def ci kayit bi. Léegi ci laa ne comme noonu la, maire bu feebar entre temps manu la dem, ma def tout pour ma débrouiller pour ma jëlal ko benn avocat. Mais ba léegi kayit yi, bu ñu defee enquête ba kayit bi dem au niveau de la mairie, parce que yor nañu kayit yi kii ku xam ne moo jaay maire bi, ku xam ne itam moo ay ñe moom ñaari kayit yi bokkul la am, kayit yi bokkuñu tur.
Waa ji moom ñaari kayit yoo xam ne Est-ce que jot ngeen ba xam fu mu jëlee ñaari kayit yooyu?
Bokkuñu tur, bokkuñu date. Ñaari kayit yooyu, police def na ak bu mu defee enquête, bu ñu demee keroog kayit bi jógee mairie, def ñoo ne carrément ñoom waa mairie nee nañu xamuñu fu mu jëlee kayit yi.
Léegi waa mairie xam nañ ko. Pourquoi pas yow bi nga xamee ni moom jël na kayit yi, kenn xamoo leen fu mu ko jëlee, demoo leen porte plainte ko, yóbbu ko police?
Loolu la ñu wax. Non, ñun boobu dossier baa ngi tribunal, parce que même dossier bi bu mu jógee tribunal ba dem police, dossier bi war nañ ko ba sonn, mais gisuñu ko. Waa ji mosuñoo taxaw foofu jugement. Mais luy sama problème, lu ma gën a kii mooy takku bu ma doon takku noonu ba nee ma après bu ñuy dem noonu.
Mais lan moo tax kon ba léegi nii doxoo ci li nga xam mooy ay investi kii lijjanti pour ñu li def li nga xamante ne mooy dossier bi, maanaam topp dossier bi ba nga xamante ne yéen di ngeen mën a jotaat seen ay kayit? Da ngeen amul moyen yi wala lan?
Lan moo lan Voilà lan moo tax ba ñun, parce que jël naa avocat bi ba moom mu ngi doon def ay kiyam, mais lu tax ñun mënatuñ kaa dox? Entre temps ci laa feebare, amatuma moyen, sama liggéey bi yàqu, comme lu ma waxoon, parce que moom waxoon na ma ko carrément nag. Franchement parler, waxoon na ma carrément ne man bu soobee fu ma mën a dugg, yéen mënu leen faa dugg, te bu soobee Yàlla di nga toog ba buñ la waxalul doo wax, te di nga toog ba lu nekk ci kayit, parce que ci kayit laay li doon liggéey, di nga toog ba kayit doo toogati ci kayit nga ne dangay liggéey lijjante ji kayit. Loolu waxoon na ma ko carrément, te loolu moo am, parce que boobu léegi maa ngi nii nekk ci wéradi, sama bien yëpp yàqu nañu, pour ma liggéey problème la.
Léegi moom bu lay tëkku, lan la lay wax? Lan lay kii?
Du may tekku, def may ne carrément ne dinaa la def lu xam ne yow doo doxat, bu nit bu waxatul la sa problème, du yow yaay waxati. Te entre temps lu tax preuve bi mu ngu man dama kaa gis, maire bi la joteel. Maire bi, xam nga lu ma si dugal mooy bu muy yóbbu maire bi, maire bi war di dem tribunal te mag la. Ma ne sama yaay duma ko bàyyi muy dem te wérul, ma jëlal ko avocat pour mu di ko représenter encore. Ak bu mu ko sonalee noonu, ñu génnee ko ak ngelam, man du ma xel di lekk bàyyi sama yaay. Man itam ma yoon ngelam bi, man lu xew ak lu mu bëgg man ma def ko ak sama alal, yor sama yaay. Comprendre nga? Loolu moo tax mu def ma, mu indil ma problème bi. Même bu muy kayit bi bu muy génn, man jotew mag moom, maire bi la joteel, parce que bu njëkk ba sax man bu ñuy dem man du ma dem, dama cee jàppoon sama njaabur, mais man du ma bàyyi sama yaay ndax moom. Man loolu laa ko wax carrément, ma ne ko sama yaay du ma ko bàyyi parce que mosuma joteeg moom, mosuma joteeg jabaram.
Mais waa ji moom dafa am part ci kër gi ba tax mu am fitu jël li nga xamante ne mooy seen kayit wala?
Waaw, parce que comme moom maire bi moo ko jur te moom moo mag.
Mais sa yaay Yéen ñaar yéen a bokk benn yaay.
Waaw, mais bokkuñu baay. Léegi nag jabar ji instant bi bu ñu defee noonu, parce que benn jour encore ci affaire takku bi ak lu ma dal nii, lu Ma ko cee génnee.
Léegi bokkoo leen bàyyi?
Déedéet.
Kër gi kan moo leen ko jënd? Moom papa moo leen jëndal kër gi?
Déedéet, sama nijaay moo ko jënd parce que sama nijaay Waaw, parce que sama nijaay, man bu ma sama papa bu mu gaañoo boobu ma nekk xale, moom moo sama nijaay man kese lay papa, sama papa amoon nag sama yaay, mu récupéré ko indi ko këram.
Bu bokk ak sa yaay. Maanaam moom sa yaay da ko indi teg ko ci kër gi noonu rek ànd ak moom, mais yow sa nijaay bi nga xamante ni moo bokk ak sa yaay, moom moo jënd kër gi teg ko ci sa loxo yaay.
Moo ko jënd, waaw, moo ko jëndaloon, waaw, parce que même kooku moom moo doon ba dox kër gi di ko lijjanti, moom mu ko jëndoon, waaw. Mais balaa dossier bi ñu di ko avertir boobu, moom gaañu na, moom mu décédé.
Sa nijaay moom?
Waaw, moom mu décédé, mu des kenn ki. Loolu moo ñu gën a indi difficulté yi. Mais man lu ma si metti, parce que man lu ma wax rek dama cee gis preuve, man du ma accuser kenn, parce que benn jour am na suñu benn maam ba xam ne def faa ñëw, jour boobu mu ñëw fanaan, bu ñuy génn ñoom ñaar mu yoral ko sac bi. Njëkkatee boobu ci benn sëriñ lañu doon dem. Man ci comme ay te man ci affaire kayit laay liggéey, sëriñ boobu ci affaire kayit laa ko xamee, comprendre nga? Bu ñu demee ñoom ñaar di génn noonu di dem, keroog sax histoire na ak sama yaay, histoire bi metti foofu ci kër gi. Bu ñuy dem, gis naa leen bu ñu jàdd ci bitik bi ne damaa foog sax def koy gunge, ndekete ci benn sëriñ la ñuy dem. Bu ñu demee ci sëriñ boobu, heureusement man kooku xam na ma. Bu mu demee am na nit yu fa nekkoon nekk ay témoin. Bu mu demee ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi ànd ak paa bi, ñu dugg. Léegi lu ñu wax ak sëriñ bi, ñu waxee ba pare, lu tax sëriñ ba xam ne man la, bu mu waxee fu may liggéeyee ak sama turu nijaay boobu gaañu, ci la sëriñ ba xam ne man lay wax. Duma ko fàtte, jour samedi la fekk may ndekk, bu may sëriñ bi fu may woowee ak fu may ndekkee ak sama yaay ak sama doom. Ci laa jël chauffeur ba xam ne moom laa jëloon aller retour sax, mu ngi fi ba léegi. Ma jël ko, man ba ma defa yaay ne ma xaaral ma yeggali ndekki li nga dem, parce que ku la woo xamoo lu mu la woowee. Ma jël oto bi dem ak chauffeur boobu, aller retour laa ko fay. Bu ma demee ma fekk fa ay nit ñu toog, mu laaj leen, nee leen am na benn femme bu fa nekkoon sol nii benn greffage. Mu ne ko yow ndax ku génn ñaar ñi génn fii lu ñu mel? Mu ne ko benn paa bu sol lii ak yor lii ak benn grand bu doon ci lii ak lii. Bu ñu paree après ci la ma laaj, nee ma ndax dangaa xam diw ak diw? Ma ne leen waaw, kii sama mag la, kii maam lay nekk ci man. Mu ne ma ñoo ngi jóge ci kër gi léegi, mais luñ ma santoon bugguma sax nga ñëw ci man, mais bu yeboo nga jóg ci sa bopp, parce que ñii ñoo ngi dox ci sa kaw, parce que luñ ma santoon ne ndax sa kër, ndax da ngeen am problème kër. Ma ne ko non, man bokkuma ci, sama yaay la ak moom. Mu ne ma pourtant mu ngi dox ci sa mbir, parce que luñ ma santoon nee nañu yow yaay branlon mère bi, yow yaay poussé mère bi, yaay branlon mère bi. Ma ne ko non, man bokkuma ci. Mu ne ma en tout cas jógal ci sa yaram. Après entre temps ci yooyu nag laa commencé da am ay difficulté, parce que moom même action bu ma amee noonu, lu ñu wiise lu ñu doon ñëw yëpp di joxe ay kayit, moom gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk. Toog nañ lu mat 6 mois gisuñu ko.
Kenn xamul fu mu nekk.
Xamuñu fu mu nekk, parce que benn jour dem nañu police, commissaire woo ko, mais mënu ko jot. Am na bu mu ko woowee mu fexe ba jot ko, mu ne mu ngi ginnaaw Tamba. Mais yaakaar naa moom, parce que noonu la def, mu jël benn doom baayam la récupéré, ñëw teg ko ci kër gi, mu di ko doxal ay mission, parce que dossier bi bu ma jëlee avocat ba avocat bi dem tribunal, bu ma demee ci bureau laaj na ma, nee na ma ndax dangaa xam diw, du wax turu ba doom baay ji, ndax ka xam nga diw? Ma ne ko diw, mu naa ma ne ko sama frère bi mu ñoo bokk papa. Mu ne ma turam de, en tout cas est-ce que du moom mooy dox mission, parce que turam bi moo ne mu ngi tribunal, moo nekk mu ngi foofu. Te lu ma jaaxal, dossier baa ngi taxaw ba léegi depuis 6 mois, te sa frère bu mantu la ñëw, te dossier am mu ngi avancé ba ay huissier di leen génnee.
Huissier ñu muy génne?
Huissier yi dañuy ñëw ñu Ñun lañuy génnee, ñun lañuy génnee.
Yéen la ñuy génne wala? Lan moo tax ñu leen di génne?
Papier la ñu indi. Man lu ma si jaaxal mooy tribunal atawul, tribunal atawul, moom gisuñu ko, ñu jékki-jékki gis huissier indi benn dogal ba xam ne def ñuy génnee. Ma dem wax ko avocat bi, avocat bi nee ma léegi est-ce que kon comme noonu la demee te moom gisuñu ko, woo nañ ko mais ñëwul, xamuñu fu mu nekk, léegi da ngeen di toog, comme dossier bi man maa ko yor, Léegi ñu toog ci kër gi ba benn jour, jour mercredi la, ñu toog ba benn jour jabar ji indi benn sëriñ ci kër gi, fekk man xëy naa. Bu mu indee sëriñ bi ci kër gi, mère bi mu ngi fa, moom ak benn xaritam. Benn xarit bi bu mu ñëwee moo ko indi sëriñ bi. Muy génn, bu muy génn ci la sama yaay dégg bruit bi, mu génn taxaw ci perron bi. Boobu sëriñ bi ak jabar ji moo ñoo ngi ci biir néeg ba. Sama yaay ñëw taxaw ci perron ba ne: "Waa, kan moo nekk ci sama biir néeg, ci biir néeg bi te borom néeg bi nekku fi?" Léegi après waxuñu, sama yaay ne ko diw mu naa, mu ne ko mu woote ne ku nekk ci néeg bi rek génn, commencé di déconner. Ci la sëriñ bi génn, ndaw si génn, sëriñ bi, sama yaay bugg a wax ak sëriñ bi, commencé di xuloog seen ne leew looy def ci biir néeg bi. Sëriñ bi, ndaw si bugg a di xuloog sama yaay, sëriñ bi nee ko: "Ndaw si, bul wax, bàyyi koog man, dina xam ne man ak moom la." Après ci biir boobu ci la ñuy toog nekk ci kër gi. Bu mu ñëwee sax moom sama frère bi, sama yaay wax na ko ba keroog la ñuy toog nii, mu di ko wax ndaw si nee ko: "Lu tax ngay indi sëriñ ci biir kër gi?" Mu ne ko: "Man problème yu ma nekkal, ku ko nekk di nga indi sëriñ."
Léegi yéen, li ma bëgg a xam mooy jamono ji da ngeen a génn fi nga xamante ni mooy ci kër gi wala
Dañoo génn, dañoo génn, parce que xam nga lan moo tax dañoo génn?
léegi fan ngeen nekk?
Dañoo luye, parce que xam nga lan moo tax ñu génn? Toujours moom dafa doon de wóorul, parce que saay bu ma génnoon mënatuma woon a génn, mënatuma woon a liggéeyi, parce que bu ma demee wise yi ñëw di sonal mère bi ci kër gi. Parfois ma génn, moom ndaw si di histoire ak mère bi ci kër gi. Damay toujours bu ma demee ñoo may woo téléphone nee ma wiise yi ñëw nañu wala ndaw si mu ngi jot ak mère bi ak yooyu.
Waaw, ñu génne leen ci kër goo xamante ni jàpp yéen wax ngeen ne yéen a ko moom.
Waaw.
Ndax yéen a ngi def ay démarches di demaat ci li nga xamante ni mooy yoon ngir mën a jotaat ci li nga xam ne mooy seen kër?
Déggoo, dossier bi mu ngi ci yoon, mais dossier bi ci boppam daa depuis dossier bi bu mu nekkee ci yoon ba léegi ci la feebar.
Mais lan moo ko
Xam nga lan moo tax lu ko teye? Mooy ñun wéeratuñu fu mu toll nii, liggéeytuma comme lu waa ji waxoon rek, man encore amatuma moyen.
maanaam jàpp nga ne moom waa ji moo leen def li nga xamante ni mënoo leen a.
Waaw, parce que moo man de man.
Moom daf leen doon menacé mystiquement, di leen menacé.
Waaw, man def ma doon menacé mystiquement. Man non, benn jour la ma engagé ne dinaa génn kër gi wala mu jël sama bakkan. Fekk sama benn frère boo xam ne ay doomu ndey lañu, mu ngi foofu. Jour boobu dafa ñoon, kooku moo ko ne bàyyi, moo ate, moo dugg suñu diggante. Mais finalement ci lu ma mënta wax, man lu nekk ak man, parce que sëriñ bi boo xoolee tey jii, nit ki bu taxawee wax la, menacé la, yow wax la ne dinaa la def nangam, yow nga dem ba loolu nga gis muy feeñ ci sa yaram wala nga di ko gis muy feeñ ci sa bien wala ci sa liggéey, yow di nga ñaaw njort ne moom moo la bàyyiwul. Te man hôpital laa doon dem, maire bi itam hôpital laa ko doon yóbbu. Mais finalement damaa dem ba hôpital, man mënatu, amatuma moyen sax dem fa, mënatuma faa dem. Léegi après ci laa laajte, ma ne xaala nit yi, ma xool nit yi ñuul yi ba xam, parce que feebar ba xam ne toujours yaa ngi hôpital te mënoo wér, ba affaire bi dem ci sa liggéey ba mënatoo liggéey, jël congé rek, sa liggéey yëpp di jaare ci congé boobu yàqu.
Boo jëlee congé na yàqu.
Waa, léegi après ci laa dem, mais fu ma dem, sëriñ bu ma dem, même boo ma xamul sax, ñi tegtal mag yow jox la sa numéro, ma envoyé la, woo la, li may wax ci listixaar bi mooy yow dañ laa liggéey bu garaaw lañ la def mystiquement.
Mais sànq da nga ni congé bi, liggéey bi nga demee ci congé, lan moo yàq sa liggéey?
Damaa jël congé noonu ba sama noonu laa jaare, man xawma ba léegi lu yàq sama liggéey.
Yow yaa mënatu la dem liggéey wala?
Damaa dem parce que fuñ ma yóbbu woon, damaa dem ñu ne daa taxaw, mais dañ maa waroon def am feneen fu ma nekkoon, ñu war ma faa delloo. Léegi nag ci liggéey boobu toujours du foofu, du yeneen liggéey yu ma doon def pour signature sax, damay xem di ma ne suba nga commencé, ginnaaw suba, mais du ma mën a dem, wala bu ma naree dem damay am gàllankoor, feebar wala leneen.
Léegi kon lu tax nga ma jàpp ni waa ji moom dàq na ci, vu que ne yow yaa mënut a dem wala yow feebar a tax mënoo dem ak yooyu?
Feebar bu nekk ci sama feebar bi moo ma jàpp encore ak yi xam ne man mënuma fexe ba dem toog ci sama liggéey, parce que moom noonu la ko waxee woon. Moom daf maa ne woon carrément ne man comme yow yaa nekk bras long maire bi te ci ay kayit ngay liggéeyee, bu soobee doo toogati nga ne da ngay signer kayit wala da ngay liggéey ci kayit wala da ngay lijjanti kayit ba réussir ci. Te Te lu ma waxoon yëpp, man moom laay gis.
Loolu daal moo la tiital.
Mooy loolu moo ma tiital, sonal ma. Fu mu toll nii amatuma kattan pour ma kii, nu mu koy waxati, pour ma faju wala même mère bi. Fu mu toll nii sax, lu ma dal man moom moo dal mère bi complètement, parce que même jour bu ñu buggee génn noonu, jour boobu jeudi la woon, te toog na 6 mois bu mu ñëw, rakk ji moo fa desoon ak jabar ji. Daa jël.
Bokkal yaay?
Non, moom ñoom ñoo bokk papa, man bokk mag ñoom.
Ñoo bokk yaay?
Déedéet, papa lañu bokk, waaw.
Mais rakk jooju noonu, yéen a bokk yaay yéen ñaar?
Non, rakk boobu man bokk mag moom, kooku sama wujji.
Waa ji nga bokkal moom, waa ji nga bokkal benn yaay?
Moo bokk ak moom papa.
Waaw, waa ji nga bokkal yaay.
Waaw, léegi nag kooku noonu nag actuellement bu mu defee noonu, jour boobu, mercredi boobu, ñoom ñëpp mu woo leen téléphone, ñuy paasate téléphone bi, mais man ak sama yaay ñun joxuñu ci téléphone bi. Bu ñu paree ci élection ci la ñu xëy fajar, ñoom ñëpp ñu dem. Ndekete boobu wiise ñoom ñuy génn si te yegguñu si dara, te ñun gisuñu itam, ñun mosuñoo woo tribunal, atewuñu dossier bi.
Ñoom bu ñëwee huissier bi, joxuñu leen délai, joxuñu?
Joxuñu leen de, dañoo xëy rek ñu ñëw rek nee ñu, parce que damaa waroon a liggéey, fekk moom doom baayam xëy na ba def ay sarax, ay sarax laax ci kër gi. Moom doom baay bi toggulu na fa ay sarax laax ci kër gi. Bu mu toggalee sarax laax bi ci kër gi itam, man xalaatuma sax ci ñun la ñu nekk, xalaatuma woon ci ñun la ñu nekk. Mu toggalu sarax laax bi, bu mu toggoo sarax laax bi ci ëllëg sa nag, ma xëy ma war a dem liggéeyi. Boobu sama liggéey arrêté wul. Bu ma buggee dem liggéeyi, après mel ni daa am lu ma teye ci kër gi, mais ñoom bu ñu xëyee, ñoom ñëpp dañoo dem, sa mère bi kese moo des foofu ak man. Ma ne ko: "Ah mère, yow kese yaa des fii tey, te yow comme wéroo." Man daal sama xel bi nanguwul man ma dem wàcc ko fi, may mel ni dañ maa tey rek may wundeelu ci kër gi. Mu ne ma: "Léegi dangay dem, garaawul, comme léegi nga wàcc, kon dinaa dem ci buntu kër gi toog waxtaan ak di waxtaan ak sama dëkkandoo yi." Noonu muy wax noonu, balaa may gàddu sama saak, ma ne: "Ah kon xaar rek ma obligé dem." Mais damaa yëkkati saak bi rek, ma gis oto police yi ak kii yi ak huissier bi ñu wàcc. Après bu ñu wàccee, maire bi bugg a jóg tiit, comme tension daa yomb. Ma ne ko: "Toogal, parce que jotewoo ak nit dara." Maire bi toog, mais bu mu toogee, ñu dugg si, ñu ne ñu, mu ne ma: "Kan mooy diw?" Ma ne ko: "Man." Mu ne ma: "Léegi yow na xam nga diw de moo ñu yónni woon fii, nee na pour ngeen génn kër gi." Ma ne ko: "Ah, diw nu ñuy mën a génnee kër gi, te kër gi sama yaay ko moom?" Maire bi ne ko: "Kër gi man maa ko moom." Mu ne ko: "Nee na de moo ko moom, ñun kayit rek, ay ndaw lañu, dañoo yónni rek, ay kayit lañu jot."
Kayit lañu xam.
Waaw. Sama yaay nee ko: "Ah mais kayit alal jaabur nga ñëw di ko génnee." Léegi ci la nee sama yaay: "Kon yow yaa ko jur, kon yow yaay yaay?" Mu ne ko: "Maa ko jur ci sama biir bi." Ci lañu après ci lañu expliqué, ci la man ci la sama xel bi tooyee, mère bi rongoñam yi bu ñu tuuroo, man itam sama xol bi jeex. Après ci laa ne comme nii la demee, nañu xool, naa xool fu ñu nekk ak fu ma nekk ak mère bi ba kër gi réglé, parce que itam mère bi comme tension daa yomb, te temps yëpp bu ma génnee wisee ñëw di ko sonal ci kër gi, di ko di kii, mën naa daanu fii, tension ma am problème. Léegi après ci lañ ma laaj, ñu ne ma: "Waa soxna si," mu naa, mu ne ma: "Ndax dangaa am nga fu nga nekk ak mère bi?" Ma ne ko: "Waaw, am na sama benn nijaay ba xam ne mën naa ko faa yóbbu." Mu ne ma: "Kon xaa ma dem jëli sama oto, ñu yóbbu leen, ñu yóbbu la foofu, ma wax ak sa nijaay." Dégg nga, fekk même avocat bi bu noonu mu doon def mère bi waxoon na ma: "Est-ce que doo xool en attendant fu nga nekk ak mère bi, bu ñu réglé ba kër gi ñu atte ko ba pare, parce que moo gën li ñuy def nii, mën naa indil mère bu problème ndax tension bi ak yooyu." Léegi après ci lañu nekk noonu, nekkatuñu ci kër gi sax, parce que depuis ba action boobu amee ba léegi man wéruma, tanatuma sax dossier bi.
Léegi yow yaa ngi dëkk foofu noonu ngeen luwee.
Waaw.
Mais yow nee nga liggéeyatoo, defatoo dara.
Non, am na sama benn frère ba xam ne moom moo may jàppale, mooy fay location bi, mais man ci sama bopp.
Yow jamono ji liggéeyatoo, defatoo.
Liggéeytuma, defatuma dara. Ñoo ngi war a signer sama dossier boobu ba léegi pour ma dellu fu ma liggéeyoon, mais ba léegi ñoom man.
Dafa am lu ko téye.
Waa, daa am lu ko téye. Itam même bu du woon loolu, man dama doon dugg bu may liggéey itam, dama doon di dugg ci commerce bi boole ko yooyu, mais yooyu yëpp mënatuma def dara.
Loolu yëpp dañ kaa téye complètement. Même heure liggéey bi jotee nii sax, dangay gis comme dañoo sama tànk yi du ma mën a dox, day jàpp ci dënn bi ak yooyu. Ndax même bu may fu may doon liggéeyee avant moom affaire bi di ma dal nii, bu ma demoon toog ci béréb liggéeykaay bi, dama doon miir daal wala may mel luy fat, yaa ngi comprendre? Ba damay dem ma tëdd ci tëdd, xool fu ma tëdd foofu ba dal, ma jógaat. Ba noonu laa jël congé, ci la jaare liggéey bi yàqu, ma war a delluwaat fu ma nekkoon. Ba léegi kayit yi man ñu kaa signé. Fu nekk daal fu ma dugal dossier, dañ may bu ma xoolee sama dossier, dañ may ne carrément dangaa war a dellu si waat de, affectation la war a doon, mais signature daal.
Mooy problème bi.
Mooy problème.
Moo war a signé loolu?
Mooy ko xam ne moo ma kii woon, moom fu ma doon liggéeyee, moo ma war a delluwaat ci dossier bi.
Moom yaa ngi doon dem ci moom pour
Ba léegi maa ngi dem ci moom.
Léegi moom lu lay wax?
Moom daf may def ma daf ma doon wax, mais léegi moom nekkatu fa, keneen moo fa nekk. Léegi nag keneen koo fu nekk foofu mu ne woon dugalal dossier bu bees. Même am na feneen foo xam ne sax dama fa doon gàmbaatu, ma ne bii bu yeexee ma dem feneen, ndax man manumaa toog sans liggéey. Mais bu léegi daal fenn man daal sama buntu yëpp a tëju. Ba pare wéruma, mère bi wérul. Waaw, léegi nag
Lan ngay ñaan nit ñi ko?
Man bu may ñaan, li may ñaan nit yi mooy pour ñu jàppale ma, pour ñu jàppale ma pour ma mën a faju ak pour encore ma mën a dellu sama place bi liggéey. Parce que même problème kër gi, comme moom nee na jaral na ko ba mu jël sama bakkan bi, waaye du loolu. Xam nga addu alal àdduna itam, comme lu ma nekkee nii, xaw ma nu mu ko defee, parce que ku ma mujj a faj nii, ku ma mujj a def nii, parce que damaa jékki-jékki ma tëdd guddi gi, nag bi ñëw song sama yaay. Après ma jël xeex bi. Bu ma jëlee xeex bi, benn grand ñëw nee ma lu tax man ma jël xeex bi te sama yoon nekku ci.
Ci gént la.
Ci gént la. Léegi lu mu lay wax nii waragul a mat sax. Léegi après ma ne ko man du ma bàyyi nga yow ngay toroxal sama yaay. Ma toog, grand bi ñëw engagé ma. Loolu mu ngi war naa mat ay mbotagul sax ay un mois yooyu. Mais même yooyu bu ñu nekkee ci kër gi, yooyu daf ma doon arrivé. Mais à chaque fois dañ may ne carrément ne yow lu tax bu ñëwee mère bi la ñuy engagé, man ma jël xeex bi ci gént bi. Boo ko defee ñu ne ma yow lu tax ma yow sa yoon nekkul ci xeex bi, yow lu tax yow nga dugg du dugg di jël xeex bi. Ma ne ko sama yaay du ma ko bàyyi ñu di ko toroxal. Waaw, léegi nag instant bi man maa ngi nekk ci ay difficulté. Man lu ma bëgg fu mu toll nii moo ñu jàppale ma bu dee loolu, parce que ku ma mujjee faj nii, dem naa fa. Bu ma fa demee, moom wax na ma ko carrément, mu ne ma yow sa xeex bi daa yàgg. Mu ne ma sa problème bi, xaw ma problème kër la, xaw ma ak sa mbokk yi, kii nii ki nga doon demante kër mère bi do jotal nii, man moo la def lii. Te xaw ma lu mu fay kii nag ak fu mu ko fayee, mais liggéey bi du liggéey bu ndaw. Après waxuma ko dara, ci la ma ne encore, mu ne ma est-ce que yow ndax doo gént benn nag bu lay sonal? Ma ne ko ah kay, nag bi moom depuis kër ga fee ba léegi, ba moom sax daf may fekk. Keroog mu ñëwee ñu fekk ma nag mère bi ñu toog ci buntu kër gi, mère bi la engagé. Man ma jóg, ma jël xeex bi, am benn grand, mais grand boobu ci benn dëkk, benn xale bu góor dëkkandoo ci sama kër yaay googu fu ñu jógee, seen kër yi ñoo jàkkaloo, moom la ma jox. Mu ne ma en tout cas li nga nekkee nii, il faut même bu dul man sax, il faut nga ñaan ay wàllu. Ci laa jël am sama benn mbokk ba xam ne sori na, sori na fii, dëkkul fii yëpp. Ma woo ko, ma jaaxle, ma woo ko, ma ne ma expliqué ko. Mu ne ma, mu jox ma benn numéro téléphone, mu ne ma léegi dangay woo kooku, nga laaj, nga wax ko ne diw moo ñu boole, dama feebar, loolu rek nga koy wax. Lum la wax après nga woowaat ma. Après kooku mosuma gis, xamul sax dama am problème. Léegi bu ma woowee kooku, ci la ma expliqué encore, mu ne ma yow sonn nga de? Ma ne ko waa, sonn naa trop. Mu ne ma léegi nag bu yeboo nga wut wàllu, parce que luy ñëwaat am na ku xam ne def lay topp, te lum la wax noonu yaa ngi koy sagane, mais bu ñëwaatee bii paax doo nit ñi ñooy wax, ñoo lay waxal, mais doo wax. Te même keroog sax bu nag bu ñëwee noonu, bu ma xëyee dama doon say ba xaw naa gaañ sax sama bopp, ba sama dëkkandoo bi moo ñëw. Après ci lañ sama doom ñu jël ma, ñu yóbbu ma ci kooku. Bu ma demee mu ne Mu ne est-ce que moom amul benn nag bu mu gént? Après ci laa ko expliqué, mu ne ma nag bi nag moo lay sayloo. Mu ne nag bi affaire comme affaire seytaane la la dikkal daal, te daa am doole. Après ci la ma defal ay kii, def am lu mu ma jox. Bu ma ko joxee, wax ma sarax yu may génnee, ndax moom sax def maa yërëm, ndax yoruma woon sax lu ma ko jox. Ci laa jël. Après ci laa ma ne sax waxe nii pour sama xel bi sax dem ci lii, parce que depuis problème bu mu amee ba léegi daa mel ni damaa jaxasoo. Manuma dem faju ji ci sëriñ, manuma dem faju ji encore, manuma itam dem comme ni may expliqué nii problème bi. Même am sax ñi sama dëkkandoo ak sama xarit yu ma doon ne carrément yàgg nañ ma di ma ne demal, dangay dem ci Sen TV wala yeneen nga expliqué leen problème bi moo gën, parce que fu mu toll nii lii mu ngi nekk loo xam ne day avancé ci yow di dem. Mais manuma woon a dem fenn, mel daal sama xel bi daa fat daal, manuma dem fenn, mel ni dañ maa téye. Mais après kii nii bu mu commencé di ma kii nii di ma faj nii, ci laa commencé di mën a kii nii. Waaw.
Nekk na lu métti daal.
Nga metti parce que instant bi ku xam ne da nga doon liggéey di daan doole, ndax man sax dama doon jàppale ay nit, man dama doon jàppale comme ja social, dama ci doon dox. Même am na sam place bi taxaw nii, man affaire sociale laa ci doon liggéey, affaire sociale laa ci doon liggéey.
Mënatoo loolu.
Waaw, affaire sociale laa ci doon liggéey, mais loolu mënatuma ko. Même day am sax ay doomu aadama yi xam ne sax dañuy ñëw foog ba léegi sax mën naa loolu ñu ñëw pour affaire pour ma jàppale leen, te boo fekk ba sax man maa ngi ci ay difficultés yi métti. Même c'est parfois sax affaire boobu def may métti, parce que ku teral sa yaay tey jii mu feebar, te yow pour nga yóbbu ko sax mu faju wala pour nga intervenir ci moom sax manoo ko. Yow itam yow nga wére di mënatoo jóg def sa activité, xam nga loolu lu metti la, lu metti la. Ma doon ñaan nag buñ ma mënee jàppale ci sama yaram bi, bu dee itam lu mu doon wax, lu ñuy wax nii daa nekk ci sama yaram bi, bu dee itam xam ngeen ko xam ne mën na maa defar ay ñaan yoo xam ne lii dina denc man, ma mën a gérer sama yaay, mën a delluwaat ci sama liggéey bi itam, ngeen jàppale ma si. Ak kayitu kër gi aussi, parce que kayitu kër gi moo indi lii yëpp, parce que moom wax na ko carrément, nee na carrément man sama bakkan moom kër gi, man sama bakkan moo taxoon sax man ma ragaloon wax, bugguma sax wax moom, parce que dama doon xalaat moom bu ko yëgee def may jogalaat, te bu ma jogalaatee day gën a metti, parce que sëriñ bu ma njëkk mujjee kii nii loolu la ma wax carrément, loolu la ma wax carrément. Nee na ma luy kii pexe bi di ñëwaat buñ boo dangay ñaan wàllu, parce que boo ñaanul wàllu bu ñëwaatee dañ lay waxal, mais doo lu la daloon lu raw loolu moo lay dawaat. Te itam man loolu gis naa ko, parce que deux fois def naa fi choc. Même barki démb sax, keroog samedi damaa taxaw nii jege ma sax tali, mais encore vélo bi bu may yenu noonu sax gisuma ko. Gis nga fii yëpp dama fee gaañu fii yëpp ak wet bi nii ak encore loos bi. Loolu yëpp nekk ci ay difficulté ak ay gàllankoor yoo xam ne jaaxal nañ ma lool, jaaxal nañ ma lool. Fu mu toll nii maire bi mu ngi ne tëdd fee. Bu du woon sama frère boobu parfois moom may jàppale, te boo itam loxoom encore jotul ginnaaw. Gis nga encore man itam, xam nga loolu nekk na lu metti. Moom depuis 8 ans bu mu génnee, bu ñu génnee ba léegi ñëwul ci maire bi, lijjantewul maire bi, parce que même bu ñu nekkee ci kër ga noonu ñu génnee maire bi ak ngelam noonu, wax dëgg Yàlla dëkkandoo yi ñoo ngi doon def.
Kañ lañ leen génne woon?
2009 la génnee.
2009 ba léegi
Non, 2009 lañu génnee woon maire bi, séparé ko ci biir kër gi ak ngelam, ma yor maire bi ci biir kër gi. Mais 2015 la ñu génnee, 2015 lañ génnee. 2015 boobu ba léegi itam aw ma jàmm, aw ma salaan. Maire bi noonu, maire bi boo ko gisee itam moo noonu. Mais lu ma gën a may sax chance mooy doomu aadama yu ma doon deflante bu may man, ñoom bàyyi ñu ma, dañ may jàppale, ndax dangay toog ba nit indil la lu xam ne di la ko jàppale. Mais ba léegi, parce que jamono bu neexul, ba léegi finalement affaire faju bi ak affaire kii.
Mais kon tamit place bi nga xamante ne foofu nga doon liggéey, ban année nga ko ñàkk?
Place bi bu dee affaire sociale buñ ma, parce que ñoom ñoo ma jëloon yóbbu ma détachement, dem yóbbu ma pour ma gérer affaire sociale bi. Boobu noonu maa ngi ko, bu ma seetloo boobu noonu maa ngi ko ñàkk bu ma nekkee ci kër gi noonu.
Ban année la?
En 2011 boobu maa ngi ci kër gi. Boobu problème yi débuté na, mais boobu demaguñu ci yoon. Moom dafa doon gëmloo maire bi ne nee ko dinaa la jox kayit bi la doon gëmloo maire bi. Man itam à chaque fois moom soupçonné.
Na ma te yaramam dawul, mais waroon na ma, waruma woon a soupçonné, parce que mais boo gisee mu toogoon ba heure boobu, man maa ko doon ne yaay, mu naa mënoo ko kii nii, mu naa mënoo ko suuf fii lañ koy bàyyi te xëccoo suuf baaxul. Te man damay ragal lii bu amee tam rek mu foog sax man dama cee bokk te man na maa indil problème. Ma ne ko nañ ko waxtaanal ci biir famille ba famille bi kilifa yëpp ñëwoon nañu, chef de quartier ñëw, ñëpp, imam ñëw, ñu ne ko kër gi delloo ko sa yaay. Mu ne carrément bu ma ñibbee dinaa ko delloo sa yaay, sama yaay. Mais saa paree ko bi ñëwee jabar ji, saa paree ko moo yor kayit bi, parce que bu nee bu ma demee ma jox ko kayit bi, bu ñëwee ci kër ga def ciy génn. Te instant bi kër gi bu ñu génnee, soxna si moo jël ay mbokk soxna si kese ñoo fa nekk ci kër gi, ay rakkam ak ay doomu rakkam, mbokkam yi kese ñoo fa nekk, xanaa benn doom baayam bu nekk foofu. Parce que même rek soxna si jigéen bi moom rek laa mën a jot, moom moo laa mos a jotal ci kër gi. Te lu ko indi woon, xale bi daan ñëw nekk ci kër gi, même bu may liggéey moom seen mag ji, parce que moom sama mag ji doon woon di nekk foofu. Bu xëyee def dem du ndekki du lenn, man maa doon yëkkati sama xaas ñi di ma ñaan ma di leen jox ndekki. Même bu ñu doon dem vacances, man la ñu doon ñaan ma may leen paas ñu dem vacances. Bu ñu ñëw demee ñëw nee ma sama ak ñi ñëw jox ma, nee ma seen yaay moo leen jox pour mu ñu ñëw delloo ma paas, ma ne leen jël leen. Mais dañoo dem ba rakk benn rakkam ñëw nekk ci kër gi, comme nu ñu mag ji nu muy commencé di dund ak sama frère bi, lu muy wax moom kër gi nangam ak nangam. Sama yaay toog benn jour samedi muy bale, muy jël suuf si di ko selax, meer bi du woy. Man maa ngi taxaw ci buntu véranda bi, moom gisuma, meer baa ngi toog. Meer bi ne ko diw, mu naa, mu ne ko xoolal ni ngay def suuf si sama kaw. Mu bañ kaa faale, continuer du woy. Ma ne ko diw, mu naa, mu ne ko yow lii ngay def, kii kilifa la. Mu ne ma sama yoon nekkul ci moom. Ma ne ko ah bon? Mu naa, ma ne ko yow yaa ngi bëgg a réew, parce que kii tey jii boo ngeen nekkee ci kër ga moom moo tax, ndax moom moo ju moom moo moom kër gi, te ku xam ne moom moo leen indi ci kër gi nii, moom moo ko jur, te ngeen kaa war a respecté. Mu ne loolu sama yoon nekku ci. Yéen lu ñu nekk ci kër gi mooy takk seen xol bi, mais bu soobee Yàlla yéen di ngeen génn kër gi abal ñu. Moom rakk jabaram moo wax loolu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ah. Ma ne kon yéen de am na fu ngeen teg seen tànk. Ci laa jël mu continuer di wax. Sama yaay nee ma bul wax, demal nga woowal ma sa benn nijaay mu ñëw. Bu may génn noonu sol jël kol bi pour ma génn woo sama nijaay, ndaw xale jigéen bi bale na peron ba ba pare, mu ngi yor bale bi di bale noonu ci ett bi. Bu may génn ci la ma ne commencé, mu ne ma yow bul jëm sax sa kër nijaay, demal fii ba Kaolack wala nga jàll Fatick, man lijjantiwuma la, faalewuma la. Ma ne ko yow kan ngay waxal? Mu ne ma yow laay waxal. Noonu bu may olbatu nii, mu jël bale taxaw bi rek xàcci ma ko, ci laa jàpp bale taxaw bi, mu ngi daanu ba suñu benn dëkkandoo bu doon romb moo ñëw atte ñu. Bu ñu attee, sama yaay nee ma léegi jëlal, bëggatuma bu mu lay saaga, demal nga woo sama nijaay mu ñëw, comme mooy kilifa, mu ñëw réglé. Boobu génneeguñu kër gi. Léegi après ma def noonu, ma dem woo sama nijaay, fekkuma ko fa. Ma ñëwaat ci kër bi. Ma ñëwaatee ci kër gi, xale jigéen bi mu ngi dugg ci néeg sama néeg frère bi. Ndikitee boobu mu ngi dagg ay saaga, maa ngi taxaw ci perron bi. Ndikitee boobu am na jaasi bu nekk ci sama biir néeg frère bi, moom lay wor, muy saaga di saaga du wër kii bi ba jaasi. Ma ne ko yow bu la neexee nga saaga ba doyal, mais buñ perron bi fii, mu naa, ma ne ko mayuma la nga génn fii. Léegi après bu may wax noonu, may olbatu, ndikitee génne na jaasi bi, fekk am na sama benn doom frère ba xam ne maa ko yoroon, mu ngi toog ci néegam jàkkaarloog ñun kii bi nii. Bu ma wonee ginnaaw, ma xàcc jaasi bi sama ginnaaw, ci la xale góor bi daw tol na ni yow, mu téye loxo yi. Bu mu téyee loxo bi, doomu magam boobu moo daw rocci jaasi bi, daw ak moom, génneeg moom kër gi. Ci la ko sama yaay ne tey jii yow ak jaasi bi, indi leen jaasi, yow ak jaasi bi yëpp ci kër gi, di ngeen génn kër gi. Après ci lay sama yaay ne kii dina day génn. Ma ne ko jaasi bi sax laa soo ma dem ci chef du quartier, fekk ma ko fa, moo woo ko, mu ne ma daa am fu mu dem, mais jaasi bi nañ ko ko dencal. Boobu fekk doomu sama doom mag ji rawale na gaa jaasi bi ci suñu benn kër dëkkandoo, dégg nga.
Léegi après bu ma defee noonu, ma ñëw, ma dem police Diamaguène, ma def bu ma porte plainte. Bu ma porté plainte, après ci la ma waa police ne déedéet, jotuma ko, damaa bind plainte bi. Bu ma bindee plainte bi, ci la ñoom sama nijaay ñëw ak papam mu ndaw ak keneen, ñu ñëw ñaan ma intervention, nee ma génnee plainte bi te nga may ñu, parce que kii boo ko teyloo ñun ngay indil problème. Di ñaan di ñaan bu ma génnee ko. Léegi ci la ñu ne papam xale bi na génn kër gi, comme moom kër jaamu mënoo fi nekk di indi jaas, di génnee jaas yi. Ndikite boobu sama frère bi nekk fi, ndikite ja mag ji bu mu ñëwee woo na sama frère, xam naa lu mu ko nettali ak lu am bokkul. Loolu bu la nekkee boo ñëwee dangaa war a woo nit yi laajte nu mu demee. Mais ba léegi sama frère bi waxul lu ci jëm. Baat bu mu wax mooy génnee nañu xale bi kër gi, mais ñoom ñooy génn te xale bi dina dellusiwaat. Moo am bu ñu génnee xale baa ngi nii ci kër gi, moom jëla récupéré waat xale bi indi ko ak ñeneen ñi bokk famille jabar kese ñoo fa nekk. Waaw. Léegi nag ci lu ma bëggoon ci loolu, ku ma mën a jàppale daal ci sama situation, surtout ya luñ ma def nii, lu xam ne moo may indi problème ak sama situation ba xam ne maa ngi nekk ak sama njaboot, ñoom ñi am ay difficulté, duñ ci ay difficulté, mënatuma gérer dara, mënatuma sama waajur bi, mënatuma kaa taxawoo comme ni ma ko doon taxawoo. Moom mu di ko misère ba di ko nar a indi problème, indi na ko sax problème, parce que mu ngi nii tey jii tollu na fa xam ne man du ma nelaw guddi ba bët set, du ma nelaw guddi ba bët set. Toujours maa ngi nekk ci moom guddi ak bëccëg. Te itam parfois dama koy bugg a yóbbu faju ko te duma ko am fu mu ko yóbbu pour ma dem faju ko, parce que comme liggéeytuma, sama situation ba metti na trop. Man loolu moo taxoon ma ne comme toog naa, def naa tout te manuma, situation manula ba léegi manula changer te amatuma doole, ma ne xaar ma jéem leen a gis pour ngeen jàppale ma. Bu ngeen xamee itam ko xam ne mën naa dindi li nekk ci man, mu jàppale ma te Yàlla tax, mu dindi ko, ma mën a nekk fu ma nekkoon, mën a defaat sama activité, mën a gérer sama yaay ak sama njaboot, parce que maa ngi dund lu metti lu metti, maa ngi koy dund. Même parfois sax nit daf may woo ni bugg maa jàppale, mais day am kooku ku bu kooku day am gàllankoor. Comme tey jii boo ma woowoon tey jii nga ne ma ñëwal ma defal la lii, après yow dangay am gàllankoor ba xam ne man du ma jot ci loolu, sama bunt yëpp a tëju. Comme nu ma ko waxee woon noonu noonu la ma affaire ba arrivé, noonu noonu la ma kii. Liggéey bu ma doon liggéey sax, ay kayit ak yooyu yëpp mënatuma liggéey benn kayit, ñemetuma sax laal lu dem ci ay liggéey kayit parce que mënatuma ko. Waaw, léegi ma bëggoon ngeen jàppale ma si. Waaw, léegi lu des moom ak ay doom.
Kër gi la loué quoi, def ko ay magasin.
Daf kaa def xam kër gi, famille bi demoon na ba nee ko sax kër gi nañ ko xaaj ci digg bi. Famille bi ne woon na comme mère bi ñun ñëpp la jur, te moom am na benn, am na këram ba xam ne moom defar na ko bu mu paree bu mu joxe ko location, moom du ko fayee ko. Léegi famille bi ne comme am nga sa kër te nangu woo teloo sa yaay kayit yi këram gi, léegi nañu xaaj kër gi, yow nga jël lii, mère bi ak kii jël lii. Léegi moom mu ne mu bañ, nangu watul loolu. Après bu ma feebaree nii nag ci la commencé profito dossier bi. Depuis combien d'années waxatuñ ci dossier bi dara, parce que tanatuma ko, ndax mère bi ak man ñoo ngi ci ay feebar ak ay difficulté. Après fu mu toll nii profito na, def na kër gi yëpp ay magasin, luye ko. Fuñ ko waroon a xaaj noonu yëpp la tabax ay magasin. Doom baayam boobu aussi tabax na fa benn néeg dëkk fa, te kooku du dara ci kër gi, parce que kooku mère bi juru ko, mère bi juru ko. Sama yaay dafa doon, mère bi dafa doon nekk ak wujj ak yaayam, mu jóge fa. Kon xam nga kooku yoonam nekkul ci kër ga. Bu demee ba am yenn pouvoir bi ci kër ga, moom sama frère bi moo ko ko jox. Actuellement moom moo fa nekk ak jabaram, luye jël nañ kër gi def ko ay magasin yëpp, luye ko. Ñun ñoo ngi ci difficulté, ñoo ngi ci ay feebar, mais lu mëntoon a nekk itam ndax maa waroon a bàyyi ak sama wér, bàyyi sama yaay ak wéram, bàyyi ma ak sama wërsëg, parce que sama yoon nekkul, mosuma xëccoo kër. Mais nag lu tax moom mu door ma bant bi, yar bi, xam naa ko mooy maire bi, parce que daa bëggoon maire bi torox. Te.
Te man duma bàyyi sama yaay mu torox. Moom la bëggoon mu torox, parce que xam lañ moo tax moom la bëggoon mu torox. Yow boo nekkee ak sa yaay ci biir kër, yow nga génnee ko ci njelam, ci sa njel, boo toggee yow doo ko yekkal. Tabaski bu jotee, boo reyee sa xar doo ko jox. Ku xam ne moom mooy sa rakk bi jigéen di jóg di daanu, yow boo ñëwee di ko takku, day taxaw ak sama yaay di saagante ak sama yaay di ci biir kër gi, di jabaram bi di xuloo ak sama yaay lu nekk. Man moo taxoon bu ma wàccoon, man damay dem sama kër xarit bi laay dem tëdd foofu, parce que bëgguma woon dugg ci seen problème yi. Mais nag sama yaay duma ko bàyyi mu torox, sama yaay duma lekk bàyyi ko. Moom mu ko man nag na ko def, parce que am na koñ bi ñu xam ne sax dañu doon yëkkati sax événement laay leen ñu yekkal sama yaay nii. Dafa doon dem seen kër yi di leen menacer, wala day tax day tas ak moom ci mbedd mi di leen menacer, di leen ne am na ku kii ne woon te di mu yekkal sama yaay, di yekkal sama yaay nii. Benn jour dem na ci kër googu, nee leen seen boolu añ bi dinaa ko arrêté di duggati kër gi googu. Borom kër gi nee ko bool bi boo gisee ma koy jox mère bi, du question moom leneen, sama yaay boolam bi comme nekkatu fi, moom laa jël bool boobu di ko jox mère bi, mais du question leneen. Moom ku defal mère bi dara, koñ bi ku defal mère bi dara, moom mu commencé la dina indi problème. Ba man mii nekk rakkam bi jigéen, man duma bàyyi sama yaay mu toro. Sama yaay moom kese la ki am yaayam. Sama yaay man kese la am doom bu jigéen. Man duma bàyyi sama yaay mu toro. Moom moo nekk taaw, nekk ak jabaram. Léegi moom jël na mère yaayam mu sànni ko, toppatoowu ko. Jabaram di jël mère, bàyyi yaayam fële, ñëw di jël sama yaay di ko maltraité. Man duma ko nangu, duma nangu jabaram ñëw di maltraité sama yaay. Comme génnee nañ nag, daf ñoo war a bàyyi ak suñu jàmm, ma mën a gérer sama yaay.